Leen ko fàtte di ñaanal.
Waaye ku sopp Serigne Babacar loxo ngay faa dem.
Xalifa Mbay mi fi nekkoon yoroon xilaafa gi mbooto njaboot gi Maodo si bootoon Mam Maodo si ko fi taajoo ba xëy ni mbay na nga ñëw tey xalifa bi liggéey nga ba tàyye. Ay waay ñëwal ba gis añub Yàlla Mam Maodo see njëkk a ñaanal Xalifa Mbay Cheikh ñaanal ko Rasulullah di ko tàmpeel gi gaynde moo rëy ay may Rasulullah ya nga sañse. Ana soppi sëñ Babacar Rasulullah ya nga sañse saabay Rasul ya nga sañse junjung yaram di ko bàkkel alaxira rëyu gan tey bu daan doxantu ca kaw taaxam ku sopp borom bone kaare bi sëñ Babacar bu daan doxantu ca kaw taaxam Tiwaawan fax di ko seetaan mu mel ni gan ci seen biiro not sa jamonoy may loolo mësuloo gis ab nataalama mbay sol lu dul bone kaare fonk wëllëre ci mbay looya ndax kat fal du masolo mësula may boromama mësula fecci kullëre mësula dog ak mbokkam wax lu amul du jikko moo boo ko musaana présenté sëñ Babacar Sëriñ Babacar Sy boo ko musaana présenté sa àndandoo du ko fàtte saa yu la gisee di leen laajte. Ay waay xalifa moo mata doyloo Sëriñ Babacar Sy boo ko mosaana présenté sa àndandoo du ko fàtte saa yu la gisee di leen laajte. Xalifa moo mata doyloo moo tax boo mosaana ñëw ci moom di ànd ak nit moom sëñ Babacar boo dellu see te àndook moom mu ni la ana sa waaja kenn du sëñ Babacar bu la mosaana indi ci moom boo dellu see te àndook moom bay laay lu xew ngir maandoo. Ay waay asgor dafay gëstu dem boo bu ñu la mosaana indi ci moom boo dellu see te àndoog moom bay laay lu xew ngir maandoo. Asgor dafay gestu demb magam yi mi doon jataayam ñoom duñ ko wecceek ku dul soppeem loo leen waxit bay la nu gëm mag ñaa ngi nii xam ngeen loolo ñun xale yi juddu ci ginnaaw baaya ku sopp Serigne Babacar jugal taxaw tey fi tasu xale yi juddu ci ginnaaw baaya ñun xale yi juddu ci ginnaaw bay gisunu mbay te mbay la nu gëm ko ci waxal mooy maamam bur Yàlla moo ko ko jagle tax marsi bi.